Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi dem ci bindu xadiisub 20eel bi. An Abi Mas'ud Uqbat bni Amir al Ansaari al Badri radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwwati al uula iza lam tastaxi fasna' ma shi'ta. Rawaahu al-Buxaari. Xadis bi ki ko solo Abi Mas'ud muy Uqbat bni Amr al Ansaari al Badri, kon ci ansaar yi la bokk, ci ñi teewe Badar ci la bokk. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci li nga xam ne nit ñi xamoon nañ ko ci waxi nubuwa yu njëkk gi, mooy rek bokk na ci li nga xam ne yonent yépp ci dëppoo woon, mooy bokk na ci atte yi nga xam ne kenn nasxuwu ko, mooy kenn folliwu ko naka jekk, yonent yépp ci dëppoo woon ba suñ yonent bi ñëwee àndaat ci, mooy digle am kersa. Kersa mënta ñàkk. Mu diglee ko nu yéemu nag ne iza lam tastaxi fasna ma shi'ta, nit ki bu fekkee amul kersa defal lu la soob. Waxin la rek, mooy nit ki daa war a am kersa. Kersa nag dëgg-dëgg luy am ci nit ki la, loo xam ne day dox digganteem ak mu def lu bon, lu ñaaw, nga xam ne day tax day dox sa diggante ak def lu bon, lépp loo xam ne dañ koy tere rek. Loolu moo tax ñu naan kersa nag. Kersa bari na lool ay kii yu ci nekk. Ci beneen xadis danañ ko jàng, alxayaa shu'batun min al iman, ak beneen xadis alxayaa la yaati illa bi xeyr. Kon fexeel daal ba yi nga xamante ni mooy li war ak liñ sopp ak sunna nga rus koo bàyyi, yi ñu tere nga xam ne mooy li araam wala iyaazu billah, ak liñ sib ak yu dagan yi nga xam ne sax amul solo ak yu lënt yi nga rus koo def. Loolu dëgg-dëgg mooy kersa gi nga xamante ni moo am solo. Kon loolu yonente bi ne bokk na ci li nga xam ne ñëpp xamoon nañ ko, nga xam ne waxee yonente yi jiitu woon la, nga xam ne xadis la loo xam ne naka jekk mi ngi am ba ci li jiitu yonente bi. Suñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee wéyal ko, mooy digle kersa. Kersa baax na lool ak di soññee ak di tagg ko am kersa. Xam ngeen ne kersa am na solo lool. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko daan tagg saxaaba yi daanañ wax ne ashaddu min azra xaayan fi xidriha. Yonente bi moo ëpp kersa ab jigéen boo xam ne du mag lool, nekk ci ab ruq bañ koy tëj. Xam nga jigéen day baaxoo kersawu, surtout nag jigéen lu mu la gën a ndawee rek moom day bari kersa. Kersa kon waras na ci góorgóorlu bu baax. Waaye li ëpp solo ci kersa rek mooy li ñu wax mooy kersaw ngir Yàlla, mooy lu la Yàlla digal toujours di la ci fekk, lépp loo xam ne Yàlla dala koy tere nga rus koo bañ a nga rus ñu fekk la ci. Loolu googu kersa moo am solo. Bu jàllee it nag kersa am na solo lool. Fenn rek la ñuy bañ a kersa, am na diggante yoo xamante ni nag ci diine kenn waru caa kenn sàcc, kenn waru faa def kersa. Bokk na ci lu baax bul kersawu di ko def. Bokk na ci nit ki bu mu kersawu di laaj ci xam-xam lu mu war a laaj ak yu mel noonu. Am na foo xam ne des fa jëmale kersa, am na solo lool, des na ko tagg ci nit ki, surtout nag ci jigéen bari na ci lool ak yu mel noonu. Kon daal kersa am na solo lool, bari na lislaam soññe na ci bu baax a baax a baax. Gis nga Usmaan, Seydina Usmaan Ibnu Affan, moom lañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Yàlla da ko rus. Wa huwa allazi minhu tastaxyi malaa'ikatun, bu ngeen jàngee raaya bu sëñ bi da ngeen ko ci gis. Ala kulli xaal kon kersa am na solo lool, waaye li ngeen wax rek, kersa am na foo xam ne bu mu fa jëm, bul kersa woo dem di jàngi attee diine yi, bul kersa woo ci àq Yàlla subhaanahu wa taala, ndax kat nee na Allah la yastaxyi min al xaq. Bul kersa woo def lu baax lu mën a doon, bul kersa woo ànd ak ñu baax ñi, bul am kersa ci bàyyi lu bon. Koy àndal loo ko rus rus, bu naree dugg ci lu bon ak yu mel noonu, bul am kersa, bul am complexe, na nga ko bàyyi ca dem ci nekk ci li nga xamante ni ci nga war a nekk. Wa billahi taala tawfiq. Nañ fonk bu baax a baax am kersa,